Vente, achat, location ou rétablir un bien immobilier. Agence immobilière Thiaby est l'endroit idéal. Nous avons comme credo fiabilité et professionnalisme. Agence immobilière Thiaby vous offre votre série Baye Thiaf.
Hey, ak nakari deret ak sone turam mujj ji koñ bi imposé boppam, nee na dafay jaay caaf. Soose baa ngi ñëw, bu ko déggee daw na, bawul jabar bawul goro, nee na njaay du jaay kemb. Su kër du bàyyi neex, waaju baax a ngi. Hey, baax wax ñu foo ñu jëmee. Baay Caaf ñëw na, kaay leen ñu béggee. Baay Caaf ñëw na, moom dañuy bégal. Baay Caaf ñëw na, kaay leen ñu béggee. Baay Caaf ñëw na, moom dañuy bégal. Baay Caaf, hey Baay Caaf, hey Baay Caaf, waaju baax moo ñuy bégal. Ak nakari deret ak sone turam mujj ji koñ bi imposé boppam, nee na dafay jaay caaf. Soose baa ngi ñëw, bu ko déggee daw na, bawul jabar bawul goro, nee na njaay du jaay kemb. Su kër du bàyyi neex, waaju baax a ngi.
Wallaahi.
Hey.
Man moom xam naa ne numéro Macky Sall moom, su ma ko amoon numéro président, dinaa ne ko mu gën a jàppale enseignant yi, jàngalekat yee jërë jàppale. Ah, dëgg la nag, équipe nationale bi moom vraiment baax na ci réew mi, waaye nag enseignant yi, ah, ndax jël sa yoom daf ci moom ay enseignement ba mu mën a yor am réew. Oh, loolu beneen affaire la. Nañ yokk seen salaire yi, jox leen ay oto, utal leen ay cité, da ko jar nag. Am nañ njariñ ci réew mi de, jàngalekat rek. Ah, baax na. Waaye foo demoon?
Dispensaire.
Ana liir bi?
Moo kër ga ma bàyyi.
Yow yaa tëxit. Waaye yow noo yore liir bu tooy xepp na ko ñukk ci kër gi, topp ngelaw li dox su soxla loolu di xool sa yaram yi ci biir, xoola xoola.
Yor naa xool nag. Te dafa xaw a tàng rek, ma ne naa génn nii. Hôpital laa demoon.
Yow koy nampal léegi mu dee de. Baax na.
Waaw, waxuma lool de. Waa nijaay.
Waaw.
Bopp tey maa ngi lay déglu, déglu ma nga wax dara si ngénte li.
Ngénte la?
Ngénte lan? Sa doom ji juddu doo ko ngénte?
Ah, fàtte woon naa ko sax. Démb rek, démb maa la ko bëggoon wax. Man nag du ma ngénte.
Du ma ngénte.
Ngénte mi damay tudd.
Ah nijaay, waxagoo sa soxla.
Damay tudd.
Lan mooy damay tudd?
Damay tudd, awma lu ma ngénte, mënuma ngénte.
Yow nijaay, man dinaa jur sama taaw bi te nga ne doo ko ngénte.
Waaye yow, ku ma fekk magum jëm bu toll ni man, ma naan maa ngi làng fee, ñu naan paa baa nga làng, pour lan? Ngénte par force la.
Man nag damay ngénte, ndax man xale bu ndaw laa, maa ngi soog a jur doom, damay ngénte.
Waaw.
Damay ngénte de.
Waaw, xale bu ndaw nga am doom. Man 63 ba tey maa ngi am doom. Man sax li ma gën a jaaxal sax, ay man ku ne woon dinaa am doom. Man xale bi fi mu newoon ci sama yaram bi war naa ko lijjanti.
Moo tax nag nga war koo teral, ngénte ko, comme tey yow yaakaaroo kon Yàlla jox la ko, doo ngénte.
Xanaa xamoon ki juddu nii, ki juddu nii ndax maa rëcc. Man xamoon fu mu nekk sama yaram bi dama rëcc. Terew ma leen a ngénte ngéntal. Man sama doom, man am xar am ab deret laa koy amel. Altine ak jàmm dinaa uuf sama doom, woowu ma kenn, maa teel sama doom sama bopp, tufli ca nopp ba tudde ko ki ma koy tudde. Puuf, ku ne dem.
Nijaay, man nga xam ne woo naa sama yaay, nee na yëgal na ko ay famille ñëpp, nga ne da ngay tudd.
Amul, xam nga lu ma la bëgg xamal, maa ngi ci doxaat. Xam nga lu ma la bëgg xamal, jugal nga nampale xale bi. Ngéntew ma tey, ngéntew ma suba.
Nijaay nag da ngay ngénte, ndax sama yaay woo naa ko, yëgal na ay nawleem yëpp ngénte li. Doom ba toll fii nga naan doo ngénte.
Eh, sa yaay na woo équipe nationale ak supporters yi, Kara Mbodj ak Sadio Mané ñoom.
Li ngay wax déglu ma ko sax, man damay ngénte. Naa lu leer, man damay ngénte.
Jugal nampale, jugal, jugal.
Damay ngénte.
Jugal, jugal. Ngëj jaay caaf, fay ci location, yor la ci di dimbale sa yaay, bëgg cee ngénte. Ah, xanaa kon ma dajale ko jënd ci terrain. Yàq yooyu ngeen nekk, man new ma ci de. Yàq rek ngeen fi nekk. Ngëj. Yow ma dimbali la. Yow bu loolu man da ngay sëy. Xale bu lamb nga naroon a doon ci koñ bi. Paa bi takk la ngay woy woylu.
Père, am sa gerte, sa gerte bi daa fanaan.
Ah?
Sa gerte bi daa fanaan.
Lan moo fanaan?
Sa gerte bi.
Ana gerte gi?
Lekk naa. Kii naa def daa fanaan. Père, yow lay wax.
Ma la noqe kuddu gu tàng gi di nga xam yow. Ngëj gerte gu fanaan gi nga yëy ko ba mu des li naa ma gerte gi, ana gerte gi? Lekk ko gerte gi. Yëy gerte gi ba mu toll fi yow yaa ma yab, yow mi borom gerte gi sax da ngaa fanaan. Mooy saf mbuusum gerte nii. Kona waaye xale bi kum yab?
Bu dee man ngay napp, man duma payi tapet yooyu de. Caabi ji waay, caabi, sama caabi ji waay.
Baay ju baax moo ñuy bégal.
Vente, achat, location ou rétablir un bien immobilier. Agence immobilière Thiabi est l'endroit idéal. Nous avons comme credo fiabilité et professionnalisme. Agence immobilière Thiabi vous offre votre série Baye Thiaf.